Sama gars yi, maa ngi leen ziar. Ñi nga ànd ak Khalifa Sall di Taxawu Sénégal dañ doon def benn conférence de presse. Comme niñ koy waxee, politiciens yi, askan wi dañ leen a raw, dañ leen a jiitu, ba tax na suñ dee nax askan bi, pour ñoom askan bi jëlewul daal. Man waa ji laa tombeel juste muy wax, moom dafa défendre Barthélémy Dias. Askan bi Sénégal ko jaral mu dugg kaso, wax a wax a wax ba jeexal, mais daal di naqarlu liñ def Khalifa Sall. Yemu ca naqarlu, daan ne waaye bàyyi leen xel bu baax, ñi leader yi Yewwi Askan Wi naqarlu wuñ liñ def Khalifa Sall, te am na ñoo xam ne loolu ba mu leen dalee, fàttaliku leen Pape Djibril Fall, ba ko gars yi defee noonu, Sonko da ko naqarlu woon. Mu ne am na ñoo xam ne loolu lu mel ba leen loolu dalee, ñu bokkul ci Yewwi Askan bi dañoo naqarlu loolu. Barthélémy Dias mënul génn dal ci Sonko, wax ko lu ñaaw lu nekk, lu ñaaw lu nekk ci àdduna. Khalifa Sall ba léegi nii taxawul naqarlu loolu. Ba pare Ousmane Sonko ñi yuuxoo Khalifa Sall, moom mu koy naqarlu. Ah, suñ xel yi nañ koy utiliser. Barthélémy Dias mënul génn jour biñ condamné Sonko lu ñaaw, génn fi ñaari ñaari sorti, te ba léegi Sonko tudd ko. Sonko am na leader bu ma wax la wax. Barthélémy Dias na feet daal di génn, mel na da ko yàkkamti woon. Sonko wax ne am na ñoo xam ne loolu la utiliser sax, dañ lay woo nga xam ne dañ lay enregistré. Barthélémy Dias génn. Xanaa Barthélémy Dias kon moom moo koy enregistré. Sonko tuddul benn tur. Man nag su fekkee da ngaa wax benn jëf, tuddoo sama tur, wax dëgg Yàlla du ma ne du ma wadd di la tontu, parce que kon su boobaa man la. En tout cas réew mi naafiq gi dafa bare bare bari, te gars yi dañoo jàpp ne ñun ñuy nelaw lañ, jëlewuñ leen daal. Ñoom buñ bëggee war nañ war ngir Yàlla, buñ bëggee war rek nañ war, te bañ a dal ci kaw nit ñi, bañ a attaqué nit ñi. Mënoo Barthélémy Dias dal ci kaw Sonko, Khalifa Sall naqarluwu ko. Khalifa Sall ay patriotes yuuxoo ko, Ousmane Sonko génn di ko naqarlu. Loolu mënul nekk.